Asalaamaaleykum sama gars yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar. Maa yéen a ngi ci jàmm, alhamdulilah. Tey nag benn astuce bu am solo lañ bëgg indi, mooy lii nii. Nit ku ndaw ndaw ki ngay gis ni léeg-léeg nga gis ko ci téléphone, xëy na doo xam lu muy jëriñ, waaye am nañ njëriñ. Et puis dafa am ñaari fonction ci biir téléphone bi. Su fekkee ba nga ko découvrir, toppal vidéo bi du début à la fin, bu ko defee incha Allah di nga comprendre. Aywa, dal leen ak jàmm. Balaa loolu nag, ñu ngi lay ñaan su fekkee bokkagoo ci chaîne bi, nga bës bouton abonné bi, nga bës bouton bu rouge bii nii, comme ça nga mën a bokk ci chaîne bi. Après nga bës cloche bi pour bépp vidéo bu ñu defati nga mën ci jot. Pour loolu yomb na, da ngay ñëw paramètre. Bu dikkee paramètre, nga xool accessibilité. Accessibilité mi ngi nii, nga cliquer ci kawam. Boo cliquer ci kawam, pour première fonction bi, nga ñëw sélectionner pour annoncer, nga cliquer ci kawam. Boo cliquer nga boo laalee foofu, bu ko defee lii lay génneel, nga bës autorisé ji. Bu bësee autorisé, mu defal la j'ai compris, nga bës j'ai compris. Bu ko defee mu activé wu. Mu gis nga ko nii, xam nga activé wu na. Léegi bon, lu muy jariñ, lii lay jariñ. Boo ko laalee, boo ci tegee sa loxo, lii lay génneel, nga teg. Voilà.
Mooy Reset unique. WA business agenda.
Léegi daf lay waxal li ci écran bi lépp. Donc boobu loolu lay jariñ. Deuxième fonctionnalité bi mooy, kon nañ désactiver bi ba pare, comme activé woon nañ ko. Léegi désactivé nañ ko, xam nga ni moom ne nekkatu, amatoo ko fa. Léegi beneen fonction, beneen option bi, da ngay wàcc wàcc ba gis menu ni menu d'accessibilité, nga cliquer ci kawam. Boo cliquer, mu génne la lii service, nga cliquer. Boo cliquer, mu laaj la lii autorisé, nga bës autorisé, mu laaj la j'ai compris, nga cliquer. Bu ko defee moom it am nga ko fa, dikkaat na, xam nga ni mi ngi nii. Léegi boo tegee sa loxo, voilà, moom lii lay jariñ, menu yi lay génn. Li ci gën a am importance mooy day sakkanal bouton bi fay ak a taal, parce que soo defee nii téléphone bi, moo gis nga su fekkee téléphone boo xam ni mais bi genre techno yi la quoi, wante gisoo day fay ak a taal ak a redémarrer. Bon, bu ko defee nii rek, voilà, muy fonction bu am solo. Aywa, loolu moo nekkoon vidéo bi. Su fekkee vidéo bi neex na la, nga bës j'aime bi, like bi, ngeen bañ a fàtte commentaire yi ak wax seen xalaat ak seen gis-gis, ngeen jàppale ñu aussi ci chaîne bi, bu ko defee mu gën a mën a avancer quoi. Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullah.